Nee na mu tàmbali yàlla si yëngu na rëg-rëg, sëñ bi ne ko defal, mu def dara mun mu ne ko Mbàkke yaa ci teg sa tànk bi. Nee na fa jataay ba la ma sëñ Tuubaa wone àjjana ak sawara, na ma gis nga lii nga nekk boo ko bawut fële nga jëm. Nee na sawaray béréx béréx, boo ko bàyyee te jaar fi ma la jaarale nag fee nga jëm muy aljana. Mu lettu, mu dindi lett yi wattu jébbalu, sëñ bi ne ko yaa ngi door a mat si lit saltige nag, demal fa ñoom di leen jiite kori ak tabaski, ba léegi nga jiite leen àjjana. Te ñooñu dimension yéen yi am ak fa ñuy toll ci seen borom. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari muy Ibra Kumba Sill, xam nga ne ku jaaxal aaru sëñ Tuubaa mas na koy xool ba yàgg mu ne ko Ibra Kumba Sill ku la jàngal aaru, mu ne ko sama baay. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari nga xam ne day dane ko dane da wax ne ay maqaamay góor yàlla yu bari la dajaloon te xaadir la woon, xaadir la woon moom Cheikh Abdou Khadir, Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari. Bi sëñ bi jógee Sanosi borom loolu lu siiw la luñ daan nettali ci bor boobu mu amee woon, waaye lam ciy jubloo rek mooy dafa mujj di wax sëñ bi ne ko cheikhun bihi unilna kulla makrimatin hatta bihi gabitatna ahlu baghdada wa ahlu misra wa man fil ardi kullihimu akrim bihi min imamin kashifin daada. Dañu di jàngale naan laa tatlubanna min siwaahul fadlu sa taabin fal fadlu min ghayri qad kaana masluban ak fala taqisu bi saadatil wara karama, sëñ Mame Balla ko waxoon. Waaye dafay leeral yoon woo xam ne ca ñami jàngale daal di wax nag ne nun ñii ànd ak sëñ Tuubaa de, sëñ Tuubaa danoo tànn ndax ixtaara maxtaarahul muxtaaru ni'malahu faxtaarahu wa huwa muxtaarun wa muxtaaru. Ba yii amee nag ku ñëw fi moom ñeenti àndaar yi la la sëñ Tuubaa di duyal, loolu la Cheikh Ibrahima Diop asir masra man laa ba xaqan bihi tatihi arbaatun fawsun wa xufrun wa ridwanun wa asraaru. Yenti dab yi nag ku mu ko mës a duyal am na agresseur yu lay dogale muy bakkan ak bànneex ak àdduna ak seytaan, waaye nee na bu la ko sëñ Tuubaa téeñalee ba noppi wa zaayalatu alal a'daa'i arbaatun su'un dalalun wa ixwaun wa garaaru. Waaye saa yoo ko masaa yanu keppaar gooy toog moo lay jaaxal. Nee na boo yanoo ndab yi la sëñ Tuubaa yan nag yaa ngi egg ci kappaaru wa kaana min fadli mawlaana al karimi lahu mayrun wa xayrun wa anwarun wa siraaru. Te kon xam nga fa mu tolloon Cheikh Ibrahima al-Mashari ak fa mu nekkoon, waaye teewul gis nga melokaan ba muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa ak la muy jox sëriñ bi ci ay dayoo ak xam nga muy xam kan mooy Cheikhul Khadim. Boo xoolee ko mel ni sëñ Mouhamadou Diaw Paxa sultaanul arifin, loolu ci daraja, ci maqaama, ci rëy, sëñ Tuubaa mas naa wax sëñ Modou Diaw Paxa na ko kan nga xam ci kan moo gën a màgg ci wàllu yàlla yi? Sëñ Modou Diaw Paxa na ko man. Dana ko kan moo gën a màgg ci wàllu yàlla yi? Mu ne ko man. Sëñ Modou Diaw Paxa, sëñ Tuubaa na ko ku ne la moom nga, mu ne ko bu la neexee ma doon ko def ma ni. Ak li mu amee xam-xam, waaye dégg la muy wax ne mahabbatu abdul xadimi wirdi wa huwa lada sal arshi xayru wird. Bëgg sëñ Tuubaa rek moo leen di wammat ci lépp luñ mën a bëgg defoon ko muy seen wird ak seen lépp luñ mënoon am, ak daraja yéen am ca biir nag yoo xam ne doo ko mën a leeral sax ngir tolluwaay boo xam suñu borom jagleeloon na leen ko. Mag ñooñu nga xam ne moo xam fuñ ci mën a bàyyi ko ak kuréel yéen doon ak sañ-sañ yi leen yàlla may baatin bu fees ba ñu bari la woon, xam-xam bañ amoon. Am na ci jëmm ju siiw ju ràññ ko fi ne joo xam ne mas naa wax ne xam-xam bu doon doomu guraa ŋàdd naa ko, kama jàngal benn man benn. Am ku ne ko nag bala ngaa yegg foofu da ngay seeti Sëñ Tuubaa, ndax lambi xam-xam la joo xam ne moom, ndax Sëñ Tuubaa moom du bëre. Daana wax Sëñ Ahmadu Mbay bëggee na ko seen waa ji waroon nay bëre, seen waa ji waroon nay bëre, ndax nu ne nit da ko daan bakkoo fi wetam ñëw di ko woon fa nga toll, waaye moom du bëre. Nee na ba ma ñëwee fa moom it ca la demee ba wedam ci xam, ndax fu ne lañ daan seeti Sëñ Tuubaa. Ñii dañ daan listixaar dara ci seen xel, wax ne bu ma demee mu tontu ma nangam. Ñii dañ daan wax ne bu ma ñëwee wax ak moom ci nangam mu tontu ma ci nangam. Kenn ku ci nekk fa ngay fa la ngay tontu la ngay xalaate, boo ñëwee bëgg a wax rek ca loola la sëñ bi daal di jëkk a tontonte ak yow, wala ci yow lay ca loola lay jëkk a waxante ak yow. Léegi-léegi nit ñëw na ko nangam laa bëgg, mu jàngal la yoon wa ngay jaar, wala nit ñëw na ko nangam laa ragal. Sëñ am sutu jaxate mii mas naa toog fi moom ba yàgg muy sotti ay rongoñ. Sëñ bi ne ko xam sutu ana lii loo ci jublu? Mu ne ko ragal bàmmeel. Mu ne ko mat na ko de. Mu ne ko waaye nag yow rek laa faykaar. Mu ne ko mat na ko. Ñaari mat na ko yi ngir xam nit ki ni muy war a xalaate yàlla boromam ak ni muy xalaate yoon wi mu war a jaar ba egg ca fa muy wuti.
Ñii bi ñuy dem ci sëñ bi, seeni tool lañ bàyyi, bàyyi seeni njaboot. Sëñ Balla Fally Dieng ba muy dem ci sëñ Touba daa bàyyi léppam. Ñii dañ lay jàppe ko dof. Ba muy ñibbisi it aw yat képp la yoroon akum mbalaan. Dañoo mujj di ko reetaan naan Balla Fally mii nga xam ne tukkeem bu yàgg bi ëndaale wut lu mooy aw yat ak mbàjj. Waaye la tax defaru sëñ Tuubaa yéeme mooy day mujj moom dëkk yéen moomoon ak ca yoon moom ko moomee ya ca xew. Day mujj ñii jóg fi mu moom fii, ñii jóg fi mu moom fii. Xam ngeen ne kon day dem ba mujj tund yam féete woon yépp mu yilif. Ku dem ba sëñ Tuubaa di wax sa defaru, di wax sa mën a defar ngir pas-pas boo xam ne nii amoon nañ ko ak tolluwaay boo xam ne am nañ ko seen diggante ak Cheikhul Khadim. Ñooñu nga xam ne it dañoo amoon dayo yooyu nga xam ne da ngay Cheikh Ibra Sarr Njaañ seen pas-pas ya, xool sëñ Massamba Diop Sam nga xam ne sëñ Massamba Diop Sam wax na ne bu teeloon a gis sëñ Tuubaa du jàng dara. Moo jëkk a dammal ab gopp sëñ Tuubaa. Sëñ Massamba Diop Sam moo jëkk a dammal sëñ Tuubaa ab gopp, ndax bu masaa dooñ sëriñ bi da koy wax ne ko maa lay bay, maay bay sama sas bayaale saw sas, ngir pas-pas ak tolluwaay boo xam ne amoon na ko ak daraja ju nekk sëñ Tuubaa jagleel ko ko ba bis bi muy ñibbi aljana ak ya ca xew ci bëgg gi mu bëggoon sëñ bi rek la mu koy jariñ. Te moo ne ñoom koo ci mas a gis day tiit. Xool sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdaws nga xam ne sëñ Tuubaa moo mën a boole lu ne. Cheikh Ibra Fall moom du julli du woor. Sëñ Rijal Seck du julli du woor. Sëñ Rijal Seck mag ñi mas nañ koo booleeg sëñ bi, ñëw na ko Rijal Seck mii de du julli du woor. Sëñ Tuubaa woo ko ba mu ñëw mu jëlu setala jox ko der, ne ko del julli, mu bokk ko loolu def ko xaal mu tom pekk topp penku. Sëñ bi woo ko ba mu ñëw mu ne ko doomi soxna lu mu def dañ ko war a laaj, ndax borom yi xam-xam lañu woon. Ana lu dox sa digganteeg julli ak sa digganteeg woor? Mu ne ko damaa gis ne nag jataay bi jant bi fi muy fenke ak fi muy soye, li fi jataayu koor ak li fi jataayu julli ab naflaay la, te man sama yaram bii dama ko iñaane ab naflaay ngir fa mu toll moom, ndax moom jàpp na ne bu toogee di julli mi ngi noppal. Sëñ bi ne ko doxal ca naaj wa, boo demee nga liggéey fa weexal ñëw wax ma sa tawat. Man Ahmadu ku ma lekk weexalam faj tawatam. Waaye ndax nag ñëpp lañ lekk, ñëpp la sëñ bi jot seen weexal. Ndax booy roy nit da ngay nekk ba xam yow sëñ bi jël na sa mbir wala jëlu sa mbiram dem. Dara ji jooje mu am toll ko ci Yàlla ak maqaama mañ am, te teewul ñoom jamono bu nekk tiitaanga jëniy tiit ci seen diggante sëñ Touba, ndax melo wu nekk la sëñ bi di dikkee ci ñoom. Yu jot yii yépp amutoon jot ga. Ku ñuy wax sëñ Maxtaar Jóob Njaañ nee na damaa dégg bis ñu ne sëñ Tuubaa ubbi na ca njaareem, ma ne naa siyaare ji. Ba may agsi bay ñëw ci bunt bi maa ngi fekk rang gi bëkk néeg bi di baare naan 80 la wax. Nee na 80 ba mooy man, loxoom ci sama dënn la ko teg. Nee na ngir ñi jàpp ne sëñ bi daa amoon jot. Nee na mu ne ma juróom, mu ne 80 ba mooy man, sëñ bi jël loxoom teg ci dënn bi. Nee na ba ma Yàlla mel na mag wax ne kii ñëw tey rek bëgg a dem, man def naa fi ay bis mënumaa gis sëñ bi. Nee na ma dellu ginnaaw ne ko ñëwal jàll. Am ñu naan gis sëñ Tuubaa de xawma ku koy maye, yow xanaa yow rek yaa koy def. Nee na ñu riddi di daw ca keesi wuti sëñ Tuubaa fa mu nekk. Ba ñuy agsi nee na sëñ Tuubaa ngi naan leen Maxtaar Jóob ca la bokk. Nee na bëkk néeg bi sëñ Tuubaa ngi naan leen Maxtaar Jóob ca la bokk. Sëñ Maxtaar Jóob moom maye woon. Nee na bëkk néeg bi dawaa dikk ubbi bunt bi ne ana sëñ Maxtaar Jóob, mu ne ko maa ngi noonu kaay wuy ko tedd. Nee na bi mu ñëwee sëñ bi ne ko Jóob ma dénk leen te yewi leen. Wax ju gàtt, ma dénk leen te yewi leen. Mel na mag nee na ma yàgg naa ci ginnaaw sëñ Tuubaa waaye musuma caa dégg lu may iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin gee wala jot timis, ngir ay wax joo xam ne dawul bari ci ndax ragal goo xam ne ragale woon nañ ko ak xamoon gin xamoon kan mooy Cheikhul Khadim, ak fonk goo xam ne fonkoon nañ ko, ak wóolu goo xam ne wóolu woon nañ ko Sëriñ Tuubaa. Te ku ma sa ñëw ci moom it ci ñooña, xam ngeen ne sëñ Mouhamadou Lamine Gaye moom ma la wax daana wax ne sëñ Tuubaa de bu woote woonu sabar ku wujjiwu dem sawara, waaye man du ma wujji, ndax saa kër sunna laa ko sance, ñagoo ko sariya, ku ko ñëggërti yaa boole Mouhamadou Lamine ci sa bopp, waaye Mouhamadou Lamine Gaye boole wala ci boppam ci nungoo féete ci ak taral. Bis mas nay dox ba yàgg ànd ak ku ñuy wax sëñ Ahmadou Fall aramkat, daan na gisub taxaw, daan na mag mi xam nga lu ma tax a taxaw, mu ne ko déedéet, mu ne ko bu fi jëm ak bu ko fi jëmee bis pénc nga waaxu du ñëw ñu ne la lu lagsi, wala nga jàpp ci loxoom nit bëgg mu ñëw ñu ne la bu mu ñëw. Nee na boobaak léegi Lépp lu ma mosati taqamti ko sëfut Yàlla ma yàbbi ko. Mas nay siyaari ji Sëñ Tuubaa njaareem, dem ba ci yoon wi, dërëm bi mu yor fi mu toog di jàpp, dërëm ngor bi mu yor wadd, mbaam rek la daan war. Daana wax ne yilif àdduna bépp ak taxaw ci buntu kër yëpp di yalwaan ñoo yem ci man. Borom Daaru Muxti mi daana wax ne ku mas a ñëw àdduna ku nekk boole na àdduna, boole na Yàlla ak leneen ba mu des Mouhamadou Lamine Gaye, mës ta boole Yàlla ak dara. Fa mu toog di jàpp dërëm ba wadd, ba mu demee ba jub njaareem fàttaliku ko, wàññi ko waat, ñëw ba fekk dërëm bi fi nekk, mu fekk fa muy ñaari dërëm. Sëñ Mouhamadou Lamine Gaye ne bu ma jëlee bii du ma xam mooy sama bos, bu ma fi bàyyee bee du ma xam ma moom, naa fi ba ñaar yëpp. Bi mu ñëwee nuyu sëñ Tuubaa na ko damaa yoroon ub yóbbal doon ko indi, waaye dafa ñëw ba ci yoon bi mu wadd muy ñaar, ma dem fekk ko fa muy ñaar, xaw ma bu ma ci moom. Mu ne ko santal Yàlla, Mouhamadou Lamine Gaye, santal Yàlla, genn fett boog la la seytaane deseeloon ci kaw suuf. Kon naka la ab taalibe bi di fore kalpeb jàmboor wala portable ab jàmboor def ca poos naan lii xéewalub sëñ bi? Ñoom daawuñu dox noonu. Xoola dërëm bi nga moom, mënoon naa jël benn bi rek ne bu mu mumut bi fayee ko bi, waaye ñëw julli si ci jàkka ji rongalaat portable jàmboor wala nga dajeeg loolu lay wut, doo waxe nga ne lii moom xéewalu sëñ bi ma ko jox. Ñoom daawuñu doxe noonu, ñoom mosuñoo ngeme loolu sax. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mii benn yoon rek la ma sa génne jëm ci jàkka ji, gis góor ak jigéen gu taxaw. Dafa yëkkati kàddoom ci kaw wax ne ba ma masee dégg ak mooy Yàlla ba léegi tey laa ko mas a gis mooy Yàlla, góor ak jigéen gu taxaw rek. Mu ne ba ma kooku bu ñëwoon ji jamono day seey. Sëñ Mouhamadou Lamine Gaye bu ñëwoon jamono ji dem Dakar day ruuy. Mouhamadou Lamine Diop Dagana day ruuy, gis jigéen, góor ak jigéen gu taxaw rek, mu ne mooy Yàlla moom dama ko daan dégg waaye tey laa ko gis. Te xoola ñoom lañ amoon ci sëñ Tuubaa ak tolluwaay yan amoon. Sëñ Mouhamadou Lamine Gaye mii li tax sëñ Tuubaa ñi ko topp yéeme, moom jàppoon na ne sax mooy borom jamono. Sëñ Mouhamadou Lamine Gaye jàppoon na ne moom mooy borom jamono ngir fees ak egg ci Yàlla ak bari xam-xam ak daraja yu bari ci moom, waaye mu mujj takk kaalaam ci baatam rek jox boppam Cheikhul Khadim. Te ay ngëneel yu baree bari yu daje ci moom ak may yu bari yoo xam ne Yàlla jagleel na ko sëñ Mouhamadou Lamine Gaye, nga xam ne ak jege sëñ Touba ak sës ci moom ak sëñ bi wóolu ko ci ay secret yu bari yoo xam dañ ci daan jëflante ak di ko waxtaan. Noonee mu meloon nag ci ak jaamu Yàlla, nga xam ne lu mu tar tar ak nu mu mën a mel ak jamono lu mu tar tar ci moom du te duñ am kumpate it seen relation ak Serigne Touba daawul dog. Dañuy daan connecté, mi ngi mel ni ki amee internet bi mu connecté, dafa am lu leen daan boole. Xam nga dafa am toujours luy boole taalibe bi ak sëñ bi. Ñun ñëpp mën nañu maase ci am ay portable, mais bu ci amul ab piis dee su la jot doo joti. Man gisaguma ci portable boo xam ne dana rafet lool waaye du am nag aw carte ba noppi ngay jote ñu di la jot. Te ci biir bi nga abonné ba noppi mooy bokk ci murit gi, daa am lu lay tax a bokk nag muy pëstéef. Loola crédit yii lay doon. Mag ñi loolu lañ amoon, mag ñi daawuñu manqué crédit pëstéef, fu ñu ma sa toll dañ daan connecté. Sëñ bi bu ñu ko masaa woo benn yoon nag mu ñëw. Waaye gis nga jamono da ngay gis 10,000 nit ñu dajaloo ci benn béréb jàngi xasida, jàng Alxuraan, sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa, sëñ bi du dikk. Lu ko def mooy amuñu réseau, connecté wuñ, parce que ci xol Yàlla am leneen lu ca des. Mag ñi nag dañoo selloon, ñoom dañ daan dund loolu roxamaa baynahum, xamoon kenn ku ci nekk fa muy teg ka ca des ak nam koy jàpp, te daawuñu wane woo yëg gin am. Xoola Cheikh Issa Diène, nga xam ne Cheikh Ibrahima Diop almasen nee na xaasal mafaaxira Issa Diène soo këramin tedd nga yépp Cheikh Issa dajale ko. Bis mas nay daajal sëñ Touba ay néeg, daajal na sëñ Touba ay néeg foofu ci njariñ yoo xam ne am na bis bopp sëñ Touba daa taxaw fi suuf di wax ak Cheikh Issa. Cheikh Issa yor mart bi di daaj ci pont bi, waaye ndeke daajut pont bi, baaraamam lay daaj.